أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sëriñ Abdou Ahad, yaag délégation bi nga àndal jóge ca dëkk bu tedd ba, te ku tedd tax mu tedd, muy seen maam Cheikh Ahmadou Bamba. Fa tabarakallahu, ñëw ci dëkk bu tedd bi, te ku tedd tax mu tedd, muy seen maam Cheikh Seydi Hadj Malick. Seen ñaari maam yooyu, Yàlla boole leen, séddale leen Sénégal. Moo tax Sëriñ Babacar Sy bii di sunu sang, di sunu sëriñ, toujours di bëgg bu ñu ñëwee rek ñu dalal leen. Dalal nag gan lañ koy def, waaye yéen du ngeen gan. Waaw, yéenay boroom kër gi. Kon nañ leen di wax rek mooy ahlan wa sahlan. Waaw, kër gi seen kër la, njaboot gi seen njaboot la. Mottali ngeen kóllëre, def ngeen ni ngeen daan def. Ñu ànd kook Sëriñ Xasan Si mi nga xam ni tey fa tabarakallah, mook sëriñ bi benn lañ ci côté yëpp. Ànd ak sunu jarbaat Alaaji Moor Mbay, fa tabarakallahu, moom it cër biñ ci am mu am ko ci. Ba pare nag amaat ci beneen cër, muy daje gum dajeek ñu bari ci biir mbooloo mi ngay àndal fii ci bitim réew. Kon ñu ngi leen di dalal ci turu Sëriñ Babacar Sy, di nuyu délégation bi nga àndal yépp, di jël nuyoo bi di ko jox Sëriñ Modou Mbacké. Waaw, moom mu séddaleel ñu ko, ndax tey cëram ci jataay bi dafa am solo lool, ndax maam Makhtar Penda Sy mooy maamam. Maam Makhtar Penda Sy mooy magu maam Ousmane Sy bi jur Cheikh Seydil Hadj Malick, bu jur sëñ Babacar Sy, mu jur sëñ Abdou Aziz Al Amin, mu jur la yow. Kon moom moo war a dalal képp ku jóge Touba. Bu leen dalalee ba pare tamit, gan gu egsiwaat it moo la war a dalalaat. Kon dafa mel ni Touba ñoo jóge Touba ñëw Touba, Touba ñoo jóge Touba ñëw Touba, ànd ak sang bu tedd bii nga xam ni muy sëñ Abdul Ahad, waajuram wu tedd wa. Li Sénégal xamoon ci moom yépp mooy jëf ju rafet. Ñi dégg kàddoom bariwul. Fu mu war a waxee rek daf fay jëfe, te bu jëfee islam bi kontaan. Muy sëñ Cheikh Mbacké, sama nijaay Moustapha Sy bi bokk sama yaay ndey ak baay, nettali na ma ni sëñ Cheikh Mbacké jox na ko 15 naari góor, te par at la ko daan jox. Moo tax ma wax ni moom mooy sunu sang, ndax sëñ Cheikh Mbacké sunu ndijaay la. Foofu bu sëñ Touba génnee, sëñ Xaaj Maay taxaw na le ak li ñu bokk ak ñoom, saa xewar Fatma lañ bokkaat. Kon fa tabaarakallaahu, kon sëriñ bi bu ñu ñëwee toog fii di la teerule say bokk, di la teerule say xarit yi nga xam ne yéen a bokk lépp, te jëf ji ak jataay bi commencé woon ca mag ña, ñu koy ànd ak sëriñ Abdou Aziz Al Amin ba tey ji. Yow tamit teggiwuloo yoon wi, fa ko sëñ Abdou Aziz jaarale woon rek fa nga koy jaarale ba léegi. Ñoom it teggiwuñu yoon wi. Kon dafa mel ni li Alxuraan digle rek ngeen def: wa afu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Kóllëre gi nga xam moom la Yàlla doxale suñu diggante, Yàlla daf ñu ko sàmmloo. Lam ñu ci dëggal nag def ngeen ko, mooy jokk ko. Nee na ku jokk ma jokk la. Sëñ Abdou Lahad, jokk ngeen kóllëre gi, jàpp ngeen kóllëre gi. Seydina Muhammad jàngale: laa imaana liman laa amaanata lahu, wala diina liman laa salaata lahu, wala salaata liman laa taharata lahu. Li ci ëpp importance tey mooy yonent bi moo ni Yàllaa ko xamal ni imaan billah ni mu rëyee ak ni mu foore, du ko nangul kenn ku amul kóllëre. Kon yéen da ngeen matal seen kóllëre ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Seydi Hadj Malick, muy diggante boo xam ni tey niñ ko mën a waxaate rek, Di ko baamu ngir ñi gën a nekk ndaw gën koo xam. Tey jataay bii tey Maam Maaram Mbàkke moo leen meññ. Man sama baay ñu ngi ko tuddee Maam Maaram Mbàkke, moo tax ñu koy wooyee Baye Mbàkke si. Mu nekk rek Seydi Hadj Malick, nekkoon loxo ndeyjooram, nekk loxo ndeyjooru Sëriñ Babacar Sy. Ñoom ñoo ko tuddee Baye Mbàkke, bañ ko sàllalu Baye Mbàkke, Maam Maaram Mbàkke jaa tax. Kon tey bu sëñ Abdou Lahad ne fii toog représenté leen ak yéen ñi ànd ak moom gunge ko, te mu wóoruma tey ni jataay bii yëpp yëpp boo ko boolee kenn nay génn mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Seen àndandoo bi, ndax man dafa am lu ma jàng ci yéen, jàng ko ci sëñ Bassirou Abdou Khadir. Foo ko fekk ñi mu àndal, foo ko fekk délégation bi muy yabal, bu ñu booloo ñoom ñëpp rek sëñ Touba yi génnaat ci biir nekk kenn. Ndax day jël ci kër sëñ Touba fu ne, ruq bu ne, kër gu ne, mu seet ña ko yelloo, mu boole leen ak kam leen di booleel. Mu dellu si di niru li sëñ Abdou daan wax ni kër gi du këru seet ku la neex ànd ak ku la neex def lu la neex, déedéet. Kër gi ànd ak kañ la booleel la def lañ leen digal. Kon yéen ànd ngeen ak sëñ Abdou Lahad, moom lañ leen booleel, ànd ngeen ak moom def liñ leen digal. Sëriñ Babacar Sy mii ànd naag ñi ñu ko booleel, toog xaar leen ba ngeen ñëw, ñu àndandoo def li ñu digal. Li ñu digal mooy lan? Mooy xool leen bët bu rëy, xool leen bëtu teraanga, xool leen bëtu mbégte, xool leen, xamal leen ni gàmmu gi seen gàmmu la, ni màggal gi nekkee suñu màggal. Temps bi fi sëñ Mansour di dund yëpp, sëriñ Abdou ak sëriñ Cheikh, délégation bi daan ñëw Touba, man moom fa la ko gën a miine, fa laa ko miine. Sëñ Bassirou Abdou Khadir moo ñuy teeru ci kaas bi, ci néeg mag moom bi, dalal ñu ba pare bañ ku ne dem sa appartement, ñu doog a toog nag xaar programme yi ñu indil ñu ko, ndaw yi ñëw. Ci la am sax fu ma yaruwaate bu baax a baax a baax, fu ma jàngaate. Waaw, ca bis bu njëkk ba, ndekete taalibe murit du fëgg néeg sëriñam, day fettasu rek. Waaw waaw waaw, ma dégg fettasu bi, comprendre ma. Waaw, kooku toogaat fa mu toog, jékki-jékki jógaat fettasu bu fort, comprendre ma. Di ñetteel bi yoon nag si laa doog a xam ne kii fettasom bi mooy fëgg gi mu war a fëgg. Te laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tadxulu buyutan xayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Kon ma xam ne ñoom dañ leen a yar ci jëfi alquran. Te ba ma ci gën a yéem, am na at moo xam ne bi ma ñëwee ak maag délégation Tivaouane ba ñu dalal ñu, juróom benn nit yi ñu booleel ci ndongo yi, am na ci koo xam ne ci diplôme yi gën a mag ci Sénégal ci arab moom moo ko am. Waaye buy dugg ci néeg bi, bu ubbee buntu ba fële rek sukk na ci suuf. Bi muy ñibbi ba maanaam bi màggal gi jeexee, ci la ñëw déeyoog man, wax ma rôle bi ko sëriñ bi jox, wax ma njàngam, wax ma li mu yor ci Jurbel ak Mbàkke, wax fu tubaarakallaahu. Nga gis ni éducation islam moom rek moo am solo. Islam moo lay yar, sol la ba nga fees del, ba pare wàcc ci suuf def tawaadoo. Kon loolu seetlu naa ko ci yaru Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax gis nga Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh El Hadj Malick, Yàlla dafa leen a séddale Sénégal, séddale leen xol yi, séddale leen jëmm yi, kenn mënatu ci dara. Waaw, kon du ma guddal kàddu gi, dina am lu ma nettali rek ci lu Seydi Hadj Malick lu mu def te jotu koo bind, waaye daf koo def ci njabootam. Ba léegi njaboot googu ñu ngi koy dund. Seydi El Hadj Abdou Dabakh moo nettali li may wax. Ndax Yàlla dafa dogal Seydi Hadj Malick dafa amoon bis boo xam ni bu ci wootee rek, bu bis ba jàllee dinañ gis xew-xew yu bari di xew ci kër gi. Maye diw ak diw, kii da war a dem sëyi, waaw, ak yi war a xew ci kër gi, xale yu góor yu ndaw yi li nga xam ne kàllafa guñu woon, waaw, fi ñu war a jaar ak ñoom. Bis boobu bu paasee lañ ko daan gis. Benn bis nag mu woote, ñëpp foog ni woote boobu la moom Seydi Hadj Malick Sy.
Maamu sang bu tedd bi. Ñëpp toog, mu ni tey daal li ma leen di wax, wax ji du gudd, dina gàtt te dina am njariñ. Ñu ne ko si loo ñuy wax? Mu ni sama mbokk mi ñuy wax si Ahmadou Bamba laa leen bëgg a wax. Ñu ni ko loo ñu ciy wax? Mu ni képp koo xam ni yaakaar nga ma, wala nga bëgg ma, wala nga sopp ma, ma dégg nga wax boo wax joo xamante ni wuute naag rafet, wuute naag baax, wuute naag tedd jëm ci moom wala ku mu njaboote, yaa boole Malick ci sa bopp, waaye Malick boolewula ci boppam. Mu ni sama mbokk moomu ñu wax si Ahmadou Bamba te ñu bokk maam, niñ ko bokkee dafa garaaw. Mu ni képp koo xam ni ci ñi may yaakaar, ci deret, ci meen, ci pas-pas, ku ma dégg nga wax lu juunu lu jëm foofa, lu lu rafet, lu lu baax, yow yaa boole sa bopp ci Malick, waaye Malick boolewula ci boppam. Kon Seydi Hadji Malick dégagé na responsabilité am te leer na nañ. Cheikh Ahmadou Bamba jël xalimaam bind: wa ma taxastu xalilan kuntu aarifuhu illa jaaltuka fawqal kulli fi rutubi. Mais li doy na. Ñu ni ko Mbàkke loo wax? Mu ni bu fekkente ni woon ne xam naa samay xarit, wala mën na maa tànn samay xarit, wala mën na maa dajale samay xarit, te ku ne xam na ni képp ku Sëñ Tuubaa tànn nga nekk xaritam, aarif billah ngay doon. Sëñ Tuubaa ku mu ni yaay sama xarit, fekk na egg nga ci Yàlla, du xaritoog ku susul ci boromam. Mu ni nag leen rek laa ci bëgg a wax, ñoom ñépp bu ma leen mënoon a xam ba ma leen dajale ci benn place, dinaa jël Seydi Hadji Malick teg ko ci seen kaw ñoom ñëpp. Kon ñaari wax yi doy na ci éducation ci diggante ñaari kilifa yoo xam ne bëgg nañu seen jaboot nekk benn. Sëñ Tuubaa daal di firi rahmaani rahimi, firi seytaani rajim. Waaw, mu ni sama gisanteeg Seydi Hadji Malick rahmaani rahimi la, sama dégganteeg Seydi Hadji Malick rahmaani rahimi la, ndaw Seydi Hadji Malick ñëw gis ma rahmaani rahimi la, waaye sama ñàkk a gisanteeg Seydi Hadji Malick ak sama ñàkk a dégganteeg moom wala ndawam ñëw gisuma seytaani rajim la. Nettali naa ko fii daaw wala daaw jéeg. Baay sama baay di sama magu baay, ñu bokk ndey ak baay, muy Alxaaji Mor Xujja Si, moom moo jullee Cheikh Seydi Hadji Malick. Sëriñ Babacar Sy moo jull, sama baay Mbakke Si moo ko jullee, ñu tudd ko Maam Maram Mbakke. Seydi Hadji Malick ni ko bul boo rombatee njaareem, boobu Touba amagul, ndax Touba Seydi Hadji Seydi Touba dafa dem sanc ko, yéene fa lam fa yéene, ñaan fa lam fa ñaan, bàyyi fa ñaan nga, ñaan nga développé wu ba Touba ñëw nekk capitalu Sénégal. Ci Serigne Touba fu musaana jullee tisbaar fatu na, te ku xam kër ga ci Jurbel ay kees la, kees gu njëkk gi, kees gu ñaareel bi, keesu ñetteel bi, ba ca kees gam nekk moom. Te kees gu nekk dafa am lu mu laaj, kees gu nekk tamit dafa am heure boo xamante ni nit ci la fa ndongo li sañ a egsi, ndax moom bu tëjoo ëllëg lay ubbiwaat, ndax ci li mu war a liggéey ci wàllu Yàlla xajul ci benn guddi. Bi mu fatoo nag, Baye Mor Xuja egsi, ñu ne ko ah fatu na de, te ëllëg lay ubbiwaat. Mu ne ah loolu dina doy waar, te sama sang ba ca Tiwaawan yóbbante woon na ma ci sama sang bi, te saxaar gi xam naa ne lii mu ñëw, te bu ma fi bàyyee subaati la. Wax ak ñoom nekkal, wax ak ñoom ba déggoo ñoom, ñi ne ah bàyyi leen ma daw gaar ba kon balaa saxaar gi ñëw. Bi mu demee ba toog ci gaar bi, ndeke si Ahmadou Bamba fa mu nekk ci baatin dégg na wax ji, yëg na ko, waaye taalibe yi yéemu, ndax dañoo jékki-jékki rek dégg karaj ji, karaj ji, karaj ji, ba muy ubbi ba ci kees gu njëkk gi. Mu ni ama anam moor mi ma fi déggoon léegi waaye ñu ne ko ah dem na de, nee na saxaar gi. Mu ni Serigne Cheikh Ibra Fall ni ko kay dem nga woo ko. Ndekete Serigne Touba téye na saxaar gi, téye na ko. Saxaar gi juweer nañ ko, ñëw na gaare na, war naa déparaat, ñu taal taal tàkkul ba Cheikh Ibra Fall egsi. Cheikh Ibra Fall egsi di sama maam man mii. Cheikh Ibra Fall mooy sama maam ci sama wàllu yaay, beneen côté comme ni mu nekk sama maam ci wàllu sëriñ bi toog. Mu ni ko kaay wuyu sëñ bi. Mu ni ko ah ndongo li, ah saxaar gi de ngi nii, Ñi kii pour mu taal xanaa bu ma demee de, bu ma ñëwee dem fa mu bàyyi mun ma, mu ni ko bàyyi noppal ma, ñu ànd dem wuy ji sëñ Touba, wala ma ànd ak yow ba fu ma dee fekk rek. Sama bàyyi ni ko ah loolu di moom du ma ko nangu mukk, jaral na ma fanaan fi ay fan, jógal ñu dem. Ca la ko Serigne Touba expliqué lii ci gisanteem ak Seydi Hadji Malick, ak dégganteem ak Seydi Hadji Malick, ak gisanteem ak ndaw Seydi Hadji Malick ci ni mu nekkee Rahmaani Rahim. Kon mooy seen jataay bi yéen ñëw gii ngeen ñëw mooy Rahmaani Rahim. Délégation bii jóge Tiwaawan di ñëw Touba mooy Rahmaani Rahim. Waaye Yàlla dogal na nag seytaane rajo yi moom jot la am, ndax xam mooy lan? Mooy Tiwaawan bañ a dem Touba, Touba ba ñu ñëw Tiwaawan. Waaw, loolu amatul, loolu du am. Kon fa tabaarakallaahu bu ngeen ko defee nii mu rafet lool. Sëriñ bi ni man naa yëkkati kaddu, ah dinaa jëfe ndigalam yëkkati kaddu gi, ak it xamal leen rek ni Maam Maaram Mbàkke rek fi ne. Yàlla ko baaxee, ku Yàlla baaxee nga meññ si Ahmadou Bamba, mu baaxee la nga meññ Seydi Hadji Malick, baaxee na la teraanga bu rëy. Te ñaari soxnaam yow miin Aysa, soxna Aysa mu jur Sëriñ Balla Aïssa, mu jur Momar Anta Sali, mu meññ si Ahmadou Bamba. Soxna sa des mooy soxna Farimata Seck. Wax nañ ma sax ni yaayu Sëriñ Mansour cekkeenam gi te cekkeen googu la bokk. Soxna Farimata Seck am Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. Ahmadou Farimata moo jur Mati. Mati lañ jël yóbbu ko maamu, yóbbul ko maamu Sëriñ Babacar mii muy maam Tafsir Demba Bunna Si. Mu am te ñaari doom yu góor. Taaw ba mooy maam Ahmadou Si, moo jur Alaaji Mor Xuja ca Mbirkelaan, caatloo sama baay fii ci Tiwaawan. Maam Ahmadou Si moomu moo bokk ak maam Ousmane mi jur Seydi Hadji Malick ndey ak baay. Mati Mbàkke leen jur. Mati Mbàkke moomu nag moo meññ si Ahmadou Si El Hadji Malick, mu jur sëñ Babacar ak i rakam, Sidi Ahmed si magam, Alaaji Mansour, Alaaji Abdes Daba, Alaaji Habib. Mu meññ sëñ Abdoulaye Al Amin ak ñi ñu ko bokkal. Kon Tiwaawan ak Touba dañuy benn askan ci meen, di benn askan ci deret. Kon fa tabarakallahu jataay bii rëy na ci diine, rëy na ci islam. Ah dinañ dagg kàddu googu foofu rek, ndax xam ni ah buñ doon wax tey ci si Ahmadou Bamba mën nañoo dem ba fajar. Waaye nag temps bi ak toogaay bu yàgg bi ak sa kilifa lu mu la jox jox kàddu, na nga gàttal kàddu ga, delloo micro bi, xamal leen ni daal seen kër ngeen nekk. Kon sëriñ Assane, kàddu gaangoog fa tabarakallahu. Ah sëriñ bi ñu ngi lay wax ahlan wa sahlan.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdul Qadir, mu jaarale ndigal loolu ci loxol Serigne Cheikh Abdul Ahad Mbakke moom Serigne Cheikh Mbakke Gaynde Fatma. Ñu ngi nuyu bu baax ëtt bii ñu teew, di nuyu tuddee Serigne Babacar Sy moom Serigne Abdul Aziz Al Amin, mu yóbbaale njaboot gi yëpp. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ndokkeel. Sëriñ bi daa joxe woon ndigal ne nañu tudd délégation bi nga xam ne moom la àndal jógee Touba. Délégation boobu nag sëriñ Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abdul Qadir yebal leen, te jiital ci bopp bi sëriñ Cheikh Abdul Ahad Mbacké Gaynde Fatma. Kon ni ko mbokk mi waxee léegi rek, délégation bi moom mboolem bunti kër yi ci Touba yëpp daanaka mi ngi ci biir. Kon ki jiite délégation bi mooy sëriñ Cheikh Abdul Ahad Mbacké moom sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Naka noonu mi ngi ànd ak sëriñ Xabban Mbacké moom sëriñ Modou Bousso Dieng moom sëriñ Fallou. Ba tey ànd naag sëriñ Modou Mbacké si moom sëriñ Moustapha si moom sëriñ Malick Bassine si, ni ko mbokk mi waxee léegi, moom fii di këram, ndax sëriñ Malick Bassine si sëriñ Maxtar Pend si moo ko jur. Sëriñ Maxtar Pend si ak sëriñ Ousmane si mi meññ sëriñ Alhaaji Malick si Ñoo bokk benn wayjur wu góor, Tafsir Demba Bouna Si moo leen jur. Kon ànd naag itam Sëriñ Mourtada Bousso Abdul Wudud, ànd naag itam Sëriñ Modou Mbacke Njaate. Sëriñ bi ànd na itam ak Sëriñ Jamil Mbacke. Naka noonu sëriñ bi ànd na itam ak Sëriñ Abo Bousso Talha, doomu Sëriñ Talxatu Bousso. Naka noonu sëriñ bi ànd na itam ak Sëriñ Modou Gay ak Sëriñ Mourtada Ndiaye, te mooy mbokk mi yor kàddu gi. Naka noonu ànd na ak Sëriñ Basiiru Ndiaye. Sëriñ bi itam ànd na ak Sëriñ Chouaïbou Jenn, bokk ci njabootu Sëriñ Aïssa Jenn. Naka noonu sëriñ bi ànd na ak Sëriñ Mahfous Bousso moom Sëriñ Abdou Samad. Naka noonu Sëriñ Mor Roqaya Bousso, moom itam moom Sëriñ Abdou Samad Bousso, ak Sëriñ Moustapha Sy di doom ci Sëriñ Modou Mbacke Sy, ak Sëriñ Abdul Ahad Bousso Maram, moom itam ba nga ne toog ànd ak sëriñ bi. Ànd na itam ak Sëriñ Abdul Ahad Fay. Naka noonu sëriñ bi ànd na ak Sëriñ Moustapha Lo ak Sëriñ Abdul Ahad Ndiaye. Ànd na itam ak Sëriñ Ibrahima Tine. Ànd itam ak Sëriñ Balla Silla. Ànd na itam Sëriñ Abdul Ahad Diop ak Sëriñ Fallu Dieng. Ànd na itam Sëriñ Xaadim Mbeng ak Sëriñ Ibrahima Fall. Naka noonu mu ànd ak Sëriñ Assane Diop ak Sëriñ Ahmadou Fall ak Sëriñ Babacar Fall. Kon ñii ñooy mbokk yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi àndal, ni ko mbokk mi waxee léegi. Ñii ñëpp nag, kenn ku ci nekk kër yi gën a ràññiku ci Touba la jógee. Kon sëriñ bi ànd nag mbokki Mbàkke yëpp, ànd nag mbokki Mbusoobe yëpp ak mbokki Seex yëpp. Buntu kër yi daal la sëriñ bi dajale ànd ak ñoom lépp nag, ngir xam fi mu jëm ak wàccuwaay bi mu leen jox, ba tax mu jël mboolem li mu am, la ca gën a gànjaru lépp, mu ànd ak moom ñëw fii ci dëkk bi. Kon ñu ngi nuyu mbokk yi bu baax, di leen ziar, di wàccee foofu kàddu gi, di jox nag Sëriñ Modou Mbacke si kàddu gi. Moom bu ko defee, moom fii moom këram la, ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, moom fii moo Touba ñoo yem ci moom képp. Bu ko defee mu jottali kàddu yi Sëriñ Mouhamadul Bachir ak Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziare nag sunu bokk bopp yi nga xam si ñoom lañ fi fekk, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Babacar Sy Al Amin, di ko nuyu, di ko ziare, di ko joxla nag bokk yi nga xam si fa lañ jóge ci ñoom ñépp ak suñu kilifa, muy Cheikh Mouhamadul Basir Abdul Xaadar. Di sant nag buur Yàlla bu baax ci daje bii nga xam si sunu boroom dogal na nag ñu dajewaat ko tey. Yàlla bu mu nekk sunu mujj gi daje, amin. Nee na ki woote bis bi it muy sunu maamu bopp, ku Yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko, ay bokkam gërëm ko, taalibe yi it gërëm ko, muy sunu maam Seydi Hadji Malick Sy. Kon nag li nga xam si moom lay séddale fii tey, Yàlla bu la ci kenn ëppale, Yàlla buñ ci kenn ëppale. Te buñ ko amee it, Yàlla na nekk suñu njiglaay, amin. Sëriñ Babacar Sy, ñu ngi nuyu nag sa njabootuk bopp, Sëriñ Sidi Ahmed, Sëriñ Moustapha, Sëriñ Ahmed Tidiane Sy. Maam dafa leen bàyyil ndono li, Yar leen.
Jàngal leen.
Jàngal leen.
Xamal leen boppam.
Xamal leen boppam.
Wax naa ko fii daaw.
Nee na wax naa ko fii daaw.
Wax ko daaw jéeg.
Wax ko daaw jéeg.
Nit.
Nit.
Li ñuy wax taarix.
Li ñuy wax taarix.
Te mooy histoire.
Te mooy histoire.
Dafa baax ci nit.
Dafa baax ci doomu aadama.
Sunu sang bu tedd bi.
Sunu sang bu tedd bi.
Muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu nekkee Makka.
Bi mu nekkee Makka.
Waa Makka ñëpp.
Waa Makka ñëpp.
D'accord nañ ne.
D'accord nañ ci.
Al Amin.
Al Amin.
Kuy dénk.
Kuy dénk.
Moom ngay dénk.
Moom ngay dénk.
Te boobu doonul ab yonent.
Te boobu nag doonul ab yonent.
Mohamed la ci biir gàdd gi rek.
Mohamed la ci biir gàdd gi rek.
Boobu nubboo amagul.
Boobu nuboo amagul.
Waaye sa waajur.
Waaye sa waajur.
Taarixam ci Tiwaawan.
Taarixam ci Tiwaawan.
Ku nekk.
Kenn ku nekk.
Ku nekk.
Képp ku ne. Ku nekk.
Te xamoon ko.
Ca xamoon ko.
Wala nga dégg ko.
Wala nga dégg ko.
Mën nga koo nettali.
Mën nga koo nettali.
Ndax.
Ndaxte nag.
Ndax bi nga xamante ne.
Ndax bi nga xamante ni.
Waajuram wu tedd wa.
Waajur mu tedd wa.
Sëriñ Abdul Aziz Dabakh.
Sëriñ Abdul Aziz Sy Dabakh.
Mi ngi yëkkati Tiwaawan.
Mi ngi yëkkati Tiwaawan.
Di ko ko jébbal.
Di ko ko jébbal.
Mu yor kàddoom.
Mu yor kàddoom.
Yor léppam.
Yor léppam.
Boobu Abdul Aziz Senior la ñuy wax.
Boobu Abdul Aziz Junior la ñuy wax.
Boo ko waxee.
Boo ko waxee.
Ñëpp daañu xam ki ngay wax.
Ñëpp dina xam ki ngay wax.
Muy góorgóorlu.
Muy góorgóorlu.
Ci martabay Yàlla yi.
Ci martabay suñu borom yi.
Di góorgóorlu.
Di góorgóorlu.
Ci diggante moom mag ñi.
Ci digganteem ak mag ñi.
Ak i bokkam.
Ak i bokkam.
Ak i taalibe.
Ak i taalibeem.
Ak Sénégal.
Ak Sénégal.
Ba mu yàgg.
Ba mu yàgg nag.
Mu dégg.
Mu dégg.
Al Amin.
Al Amin.
Loolu yéeguwaay la.
Nee na loolu yéeguwaay la.
Ndax lu jafe-jafe googu nag.
Ndax nee na kat lu jafe-jafe ngoogu.
Barab boo xam ne.
Barab boo xam ni.
Am nga fa baay.
Am nga fa baay.
Am fa mag.
Am fa mag.
Am fa najaay.
Am fa ndijaay.
Ñëpp d'accord.
Ñëpp d'accord.
Ca borom xam-xam ya.
Ca borom xam-xam ya.
Tudde la Al Amin.
Tudde la Al Amin.
Kooku am na lu mu doon ci yoon.
Kooku am na lu mu doon ci yonent bi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant leen Yàlla bu baax.
Nee na sant leen Yàlla bu baax.
Waajur bu baax.
Waajur bu baax.
Ku ko Yàlla may.
Ku ko Yàlla may.
War nga ko sant Yàlla.
War nga ko sant Yàlla.
Seen baay baax na lool.
Te seen baay baax na lool.
Seen maam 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 baax na lool.
Muy ñaari maam ak benn baay.
Muy ñaari.
Maam.
Muy ñaari maam ak benn baay.
Loolu laa wax.
Nee na loolu la wax.
Waaye yéen itam.
Waaye yéen tamit.
Yàqu leen ca dara.
Yàqu leen ca dara.
Ndax jotaayu Cheikh Abdou Lahad bii.
Ndax jotaayu Cheikh Abdou Lahad bii.
Ni mu toll ci yoonu murit.
Ni mu toll ci yoonu murit.
Ñëpp ko xam.
Ñëpp a ko xam.
Ba jàng jotee.
Ba jàng jotee.
Jàng na.
Jàng na.
Jàng ci téere yi doomi soxna yi.
Jàng ci téere doomu soxna yi.
Ba xam farata.
Ba xam farata.
Xam sunna.
Xam sunna.
Ne ko fi ñukk.
Ne ko fi ñukk.
Dem Canada.
Dem Canada.
Jàngi.
Jàngi.
Ba bu ñu ko joxoon réew mi.
Ba buñ ko joxoon réew mi.
Mu yor ko tey.
Mu yor ko tey.
Ku mel noonu nag.
Ku mel noonu nag.
Su yëkkatee tànkam.
Bu yëkkatee tànkam.
Ànd ak mbooloom.
Ànd ak mbooloom.
Fa mu jëm.
Fa mu jëm. Xam na ko.
Cheikh Abdou Lahad xam fii la.
Sëñ Abdou Lahad nag ku xam fii la.
Seen mbokk la.
Seen mbokk la.
Seen xarit.
Seen xarit la.
Te yéen tam yàqu leen ci dara.
Te yéen it yàqu leen ci dara.
Sëñ Bass mi ko tànn.
Sëñ Bass mi ko tànn.
Ñun ñëpp ko xam.
Ñun ñëpp a ko xam.
Ci fullaam.
Ci fulaam.
Faydaam.
Faydaam.
Lépp lu yàq yoonu murit.
Lépp loo xam ne day yàq yoonu murit.
Sëñ Bass du ko def.
Sëñ Bass du ko def.
Sëñ Abdou Lahad bii.
Sëñ Abdou Lahad bii.
Soo ko xamee.
Boo ko xamee.
Sëñ Tuubaa rek ko ñor.
Sëñ Tuubaa rek ko ñor.
Boolewu ko dara.
Boolewu kook dara.
Te Sëñ Tuubaa su ma ko tuddee.
Te Sëñ Tuubaa bu ma ko tuddee.
Tudd naa fii.
Tudd naa fii.
Am na mbokk mu ko wax léegi.
Am na mbokk mu ko wax léegi.
Ndax li Sëñ Tuubaa doon fii.
Ndax li Sëñ Tuubaa doon fii.
Ci Tiwaawan.
Ci Tiwaawan.
Moom la Seydi Hadji Malick.
Moom la Maam Alaaji Malick Doon Tuubaa.
doon Tuubaa. Kon soo tuddee Sëñ Tudd nga Seydi Hadji Malick.
Kon boo tuddee Sëñ Tuubaa. Tudd nga sëñ Alaaji Malick.
Seydi Hadji Malick.
Seydi Hadji Malick.
Kon sant.
Kon sant.
Ak gërëm.
Ak gërëm.
Dox na suñu diggante.
Dox na suñu diggante ak yéen.
Tey ñaan.
Tey ñaan.
Jotaay bii.
Jataay bii.
Mu gën a yàgg.
Mu gën a yàgg.
Gën a sax.
Gën a sax.
Te lépp.
Te lépp.
Ni ngërëmal mag ñi.
Di ngërëmal mag ñi.
Soxla woo dara fi mu toll.
Soxla woo dara fi mu nekk sëñ bi.
Sëñ Abdou, sëñ Babacar.
Sëñ Babacar.
Li nga soxla.
Li nga soxla.
Benn bët la.
Benn bët la.
Menn xel.
Menn xel.
Benn jàpp.
Benn jàpp.
Mooy sa ndono baay.
Mooy sa ndonoy baay.
Ku la ca jàppale.
Ku la ca jàppale.
Sa xarit la.
Sa xarit la.
Ku la ca wan dara.
Ku la ca woon dara.
Ku la ca wan gannaaw.
Ku la ca woon ginnaaw. Sequ leen dara.
Mën naa sant Yàlla.
Nee na loolu nag mat naa sant Yàlla bu baax. Waaye wéetoo. Boo gestoo gis say bokk. Boo gistoo gis say xarit. Boo gestoo gis say taalibe. Kon doon li la bàyyilee yàqoo ci dara. Yàlla na yàgg ca sax. Mënuñoo daaneel. Te jottaliwu la nag si nuyoo waajur ca Touba. Muy sëñ Muntaxa Mbàkke. Ndax sëñ Bass Abdou Khadre ak sëñ Abdou Lahad mii umpante wuñu dara. Waaye sëñ Bass it ak sëñ Muntaxa umpante wuñu dara. Jataay bii sëñ Muntaxa yëg na ko, xam na ko it. Te bu fekkoon loolu amut it, sëñ Bass am na sañ-sañu def ko te du ci tàggu kenn. Dara jaam ak kattanam ak juddoom may na ko ci yoonu murit. Yàlla na yàgg ca sax, amin. Xam naa tey moom li nekk ci xolam yëpp mënu koo wax. Ndax nee na daa xaw a sonn nag ci dikk bi. Circulation bi, dëkk bi xat na. Waaye nan góorgóorlu nañu. Ànd ak sëñ Abdou Lahad ba teew sa kanam. Jataay bii nag yàlla na yàgg ca sax, amin. Cheikh Ahmed Tidiane nee na gis nañ la bu baax. Ak sëñ Moustapha ak sa bokki bopp yi. Nii ngeen def mooy jëmbat kër. Ndax kii am naa droit wax ko. Am naa sañ-sañ it wax ko. Kenn gënuma dëkk ci kër gi. Te ku xam xam ni fi laa dëkk. Kii way jur la ci yéen. Te noonu ngeen ko jàpp it. Ndax taawu baay mooy baay. Jàppale ngeen ko. Ànd ngeen ak moom. Ci suñuy bët ak suñuy nopp. Su amuloon it daanu ko dégg ci Touba. Ndokk Yàlla bi ma amee. Sax leen ci lii. Kër gi gën a yokk. Baati bi du fi jóge. Teraanga ju fi jóge. Lépp di gën di sax rek. Seen bi seen njaboot a ngi nii. Yaa leen yilif. Yaa leen moom. La la ca neex, lu la ca naqari, daxañ ko ni kaani ci biirub ceeb rek. Bu la neexee nga paccal. Bu la neexul bul paccal. Waaw, sëñ bi, loolu fa kàlla. Nee na bu la neexul bul paccal. Waaye boo paccalul it jàmm am. Boo paccalee mu neex rek. Waaw, sëñ ma jama, maama jama, dégg nga li wax de, dégg nga li wax de. Nee na yéen nag yéen samay bokki bopp. Samba Xari Mbay tuddul woon noonu. Basiiru Mbay la tudd. Sidi Hadj Malick di doomu bàjjanam. Nitu Yàlla bu waxee Yàlla da cay ànd. Waaye tuddul woon Samba. Alaaji Malick moo ko daan tooñ. Tudde ko Samba. Ba tur woowu ñee moom ñépp moom lañ xam. Nee na ñii ñooy néeg ndeyam. Ñooy ay bokkam. Sëñ Assane kontaan naa. Sama xol sedd na. Maam Jama kontaan naa. Alaaji Mor sama xol sedd na guy. Sëñ Abdoulaat mi ngeen doon teeru. Xolam sedd na. Bu xolam seddee, xolum sëñ ba sedd na. Bu xolum sëñ ba seddee, sëñ Mountakha xolam sedd na. Leeralal nga ko loo xam si. Waaw, yow kii moom benn affaire la. Ma ne sëñ Babacar da lay wax tuuti lu am maanaa. Nee na xam nga li ma bëgg a wax ak yow sëñ Babacar. Waaw.
Bala Aysa, Aysa Maane, Bunna Maane, ku leen jur Basin Caam, ñu bokkaat Maam Maram Mbakke. Kon Maram ak Basin ñoom ñoo jur Alaaji Maalik Sëñ Tuuba.
Tabaarkalla. Nee na xam nga nag ni nga mel dafa baax. Ni nga gis nga Tijaan day civilisé, mën a solu, am xam-xam, am xaalis. Waaw. Waaw. Sëñ bi nee na comportement yooyu nag nee na gis naa ko ci yow. Waaw. Nee na Cheikh Ahmed Tidiane sunu xol seet na guy. Gis ñu sëñ Moustapha Waaye gis nañ leen. Ngeen jotali ko nuyoo, sunu nuyoo ci turu Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma ak délégation bi àndal yëpp. Serigne Assane, gis nañ la. Alaaji Mor, gis nañ leen. Nii kat mooy ànd bi. Maam Jama, nii rek la baaxee. Bu nu teggi sunu tànk, ñii ña fi la Yàlla teg. Boo tuddee Seydi Hadj Malick, surtout Sëñ Touba, Sénégal jeex tàkk, dara dootu fa des. Nee na loolu na ko ci Yàlla boole te nga am ko, téye ko, téye leen bu baax rek. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Sëriñ Babacar.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu bokk yëpp, di sant sëñ Modou ci kàddu yu rafet yi mu wax. Ku dégg mu wax rek nga xam ne fii la dëkk, te kàddu yi ci xolam lu jóge, moo tax mu dugg ci xol yëpp. Bu noppi ne ànd xorom si nga xam ne moom lañ baaxoo xam ne fii. Kon sëñ Modou, yaa ngi say bokk, kon ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw tey jii. Di kàddu yi rek laa ci yokk, ndax li mu wax kenn mënu ci yokk dara. Suñu waajur wi dëkkoon fii, Yàlla daf ko baaxaloon, mu Sëñ Abdu. Juñu naa ko léegi, dafa liggéey lu rëy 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 ci diina yi ci biir réew mi, ndax tey ji diggante Touba ak Tivaouane, ku ne xam na ne mag ñi ñoo ko doxoon, ñoo ko seqoon. Sëñ bi juñu na ko léegi ci loo xam ne sëñ Touba moo ko jëf, ak itam li Cheikh Hadj Malick waxoon ne képp ku ko def rek bokkoo ci. Waaye moom da ko firndeel ci rafetal, fexe ba rey seytaane faw ci diggante bi. Ñëw Tuba ay yoon yu bare bare bari. Sëñ Modou bokk na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daan teeru bu musaan ñëw, moom la ko sëñ Bass daan booleel. Fexe ba tey jii ñaari kër yi gën a jaxasoo, gën a nekk benn. Ñun buñ ko daan fekk fii, daf ñu daan nettali li nga xam ne moo mës a dox ci diggante kër yi. Loola lam ci jublu woon mooy xirtal ñu ci, xamal ñu ba bu fi jógee loola ñu mën ko wéyal, ndax ñu ne njabootu boppam ngi la ko daan nettalee ndoo. Kon tey ji loolu mooy li gën a renforcer diggante bi. Bu fi ñaari tabaski jógee, ñaari kor jógee fi, ci diggante ñaari kër yi, kenn ku nekk di déglu sa morom te lu mu wax nga ànd ca. Gannaaw Yàlla jëmma moom def na ci loo xam ne kenn defu ko ci. Àndoon ko boo ak Cheikh Sidi Makhtar, àndoon ko ak sëñ Bass mi nekkoon ndawam. Kon li mu liggéey ci réew mi bari na, waaye boole googu mu boole jullit Sénégal gi rek, bu ko Yàlla fayee doy na sëkk. Baax ga amutoon fu mu yem ci dimbale doomu aadama yi, ci tabe, ci am générosité, ci yéen ñëpp jàmm, waaye ci ñeme njaboot ak ci mën a taxawu. Te njaboot gi mooy njabootuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu budul benn du ñaar, te loolu suñu ay bokk ñu ko daan yóbbante bu ñu fi daan ñëw, suñu bokk yi dëkk Pire, ñoom Imam Mourtada Fall, wax nañu ne lépp lu musaana ñëw Tiwaawan, day wax ne bala ñu fay def dara, nañ leen defal ñoom ba noppi. Kon ñime njaboot ak boole foofu la mën a yem, te ñoom ñoo ko daan waxal seen bopp. Kon bu ñu teewee fii, loolu faaw ñu fàttalik ko ci tànk yu rafet yu nga xam ne daana ko dox, ci jikkoom yu rafet ak ci melokaanam wu rafet. Li ñu def nii lépp day mel ne ñoom ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñoo ko tàmbali woon ci diina ji, ndax ñoom ñoo fi premier intellectuel yi nga xam ne ñoom ñoo jàngoon dikk, lu ci ne ñu jéem koo taxawal ba ñun ñoo fekk fii trace yooyu ba man cee sofaat leneen loo xamante ni kon day mel ne tuyaaba ji ci ñoom lay delluwaat. Kon nag sëñ bi, yow bu fekkente ne bi yaa fi des tey jii di dox doxin bu rafet wi, kon loolu dañ lay ndokkeel, waaye dañ lay wax ne la boo meloon neneen moo ñuy jaaxal, ndax ñun ñëpp sunu kilifa nga ñu, ndax yaay sunu mag. Kon nag dañuy sant Yàlla ci melokaan wii nga mel ba mën a wéyal liggéey boobu nga xamante ne bii sunu wayjur baax doon na ko liggéey. Di ko doxal itam nag, di defaat kii di sëñ Bass moom ci taxawaay bu rafet, ndax ñoom ñaar ñoo ko àndoon. Mu doonoon koo xam ne sëñ Abdou moo ko bëggaloon boppam, bëggal koo xam ne sax da ko daan ñaanlul ci loo xam ne du ko yëg. Loolu xalifa loo xam ne ki dara, ñun ñëpp xam nañu ko, ndax da ko ñeewente woon, ndax responsabilité ni mu toll woon par rapport ak at yi nam toll woon ca booba. Waaye mu jël ko taf ko ci boppam, ñemeloo ko, di ko wan yoon wi nga xam ne ci la war a jaar, ndax moo ko ci jiitu.
Te xam ne ñaari kër yi genn kër la. Kon réussite bu sëriñ Bass am rek, moom moo ko am. Kon sëñ Bass itam, moom itam nag déggaloon ko, toppoon ci ginnaawam ci fànn googu ba Yàlla may ko lii mu ko may tey jii. Kon moom itam ku mat a sant la, ku mat a gërëm la, ndax lépp loo xam ne si liggéey na ko ci diggante ñaari kër yi rek, ñoom ñaar ñoo ko àndoon. Kon moom itam day bu fekk bu fi desee tey, ñun ñëpp muy suñu kilifa di suñu wayjur, ku mat a jàppale la ci loolu nga xam ne ci la nekkoon, te ñun ñëpp itam ci la ñu nekk. Yow xam naa ne du ngeen umpante, waxtu bu nekk yéen a ngi déggante, wax nga ma ko nii rek léegi. Kon moom itam ku mat a ñaanal la, ku mat a jàppale la, ndax ñu wax naa ko léegi, loolu mooy li nga xam ne mooy li téye réew mi. Rôle biñ ciy joué ak responsable biñ ci am, kenn amu ko ci, ndax ñoo jaboote réew mi. Kon loolu dafay loo xam ne lu mat di fàttali bu mbooloo mépp teewee. Ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Sëñ Cheikh, kon yow itam ñu ngi lay nuyu, di la sant bu baax a baax. Sama liggéey yow daanaka amul lu ma ci waxati, ñëpp xam nañu ko. Sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu, di yóbbante nuyoo ci ñi nga xam teewuñu fi. Sëñ bi, yéen itam ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Wax ji rafet na lool lool lool. Di leen ñaanal Yàlla rek ngeen yàgg ak sunu mag ju baax ji, ba fépp foo xamante ne bii sëñ bëggoon na faa yóbbu liggéeyam maamam bii rek, yéen itam ngeen mottali yéen a ja ba def loo xam ne sax lu kawe njottam lay doon bu fi nekkoon. Kon daal sëñ bi, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci turu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndal ñëpp. Jërëjëf.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Ñi ngi nuyu suñu bokk yu tedd yi di délégation bu tedd bi bawoo ci suñu kër maam Serigne Touba radiallahu anhu, Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma jiite ko ci ndigalu Serigne Bass, Serigne Bachir Ahmed Bachir Abdoul Khadr. Bëgguma di gàttal turam di ko contracté, waaye muy kenn ci ñun, doonoon kenn ci suñu wayjur Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Ñépp xam seen ànd ci liggéeyal diine ji, liggéeyal maam yi ci mission bi nga xamante ni moom la ñu déroulé ci réew mi muy Sénégal. Duma ni sax Sénégal, Afrique wala àdduna bi yëpp. Fa tabaarakallahu, yal na Yàlla fayal ñu leen. Muy daje boo xamit ni mu rafete sax dafa yéeme, ndax bokk yii fi yëkkati kàddu te nekk ci sama càmmoñ ak Sëriñ Mohammed Mbacke Sy mi nekk ci sama ndeyjoor, mën naa wax ni ñooy trait d'union famille bi, ndax dañu lëkkale yëpp, lëkkale bokk gi yëpp. Fa tabarakallahu, ñi ngi koy gërëm di ko sant, di rafetlu kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko. Waaye bu fekkente ni jotaay bu mel nii, gàmmu dafa ami ngëneel, ngëneel yépp ci ñun bi moo ci ëpp solo. Fa tabarakallahu, yàlla nañu yàgg a daje noonu, ndax li ëpp solo ci ñun mooy dajale gi mu dajalewaat bokk yu war a ànd. Yàlla dogal ñu ànd bu yàgg, muy rafet, mu rafet tey na mu daan rafete. Fa tabarakallahu, yàlla na Yàlla saxal ko. Di sant ki nga xam ni tey gannaaw bu ñu jëlee maam yi Seydi Hajj Malick radiyallahu anhu, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, bu ñu jëlee maam yooyu, sant ki nga xam ni Tey gannaaw Yàlla lii yëpp moom la, muy Sëriñ Muntaxa. Dama ko jëw démb ndax dafa boole en moins de 24 heures teraanga yu kenn xamul nu mu toll jëmale ko ci ñun. Démb ma ni ci li mujj ci teraanga yi, ndax teraangaam jiitu woon na, mu dolliwaat beneen teraanga fa tabarakallahu, yónni ko Sëriñ Baara Laxat, mu ñëw fi ñuy waxtaan. Ma ni ko man daal góor gi ku ko gën a rafet mbaax masuma ko gis. Ma ni ko bu mu fekkente ni damay melal mbaaxam, dama koy tëkkale ak mbaaxu maam Abdul Aziz Sy radiyallahu anhu ci ñun. Dafa am ñaar yu ñu def nga xam ni dañu méngoo. Boobaak léegi ëpp na 20 at. Damay toxu ca Dakar ci genn kër foofu ci baaw école de wetu école de police. Ma toog ba digg bëccëg, ma seen góor gi Ablaye Sarr bi nga xam ni képp ko xam góor gi, sama maam xamoon na ko ak moom. Mu ñëw sone sama kër, ma seen ci kanam ni ah waaw, góor gi Ablaye Sarr. Sama xel commencé jalti jalti, ma xool ko kanamam leer, ma ni ko bismillah. Mu ñëw ni ma man kat amuma jotaay, amuma taxawaay, damay dellu léegi. Sa maam moo may yóbbante woon rek ci yow. Daal ni ma ndax mën nga jóg ànd ak man? Ma ni ko waaw. Mu daal di ànd ak man ba ci bunt bi, daal di ubbi kàppatu oto bi mu yób bi ko indi, daal di génne benn tapis persan bu rafet, ni ma sama moo la ko jox. Nee na dafa dégg ni da ngay toxu fii, mu jox la ko nga def ko laltay. Loolu ni mu toll ci man mënuma ko wax. Li ma koy méngaleel mooy Sëriñ Muntaxa, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam te jàppale ko ci mission. Dama toog mu yónnee fi teraanga, ma toogaat mu dolliwaat ko ci bés bi. Ma ni ko kii daal moo rafet mbaax rek. Ma ni ko ndax, ma ni ko li ma gën a li gën a fes ci sama xalaat, ma ni xoolal sa maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, boo ñëwee nuyu ko, kër yi liir yi sax dala koy laaj, ani Safiyatu Si, ani Sidi Ahmed, kenn ku ci nekk. Waaye ma ni xoolal fi nga xaarewul dara, xalaatoo ni sax ak responsabilité am ak poids wu réew yi tegu ci kawam, xelam dem ci yow, mu beral la lu mel nii, baamtuwaat ko ci benn jotaay. Fa tabaarakallaahu, yëg mënul weesu loolu, amul lu ñu gën a mën a toucher lu toll noonu. Loolu nag jotaay bii daf ko feddali, muy jotaay bu rafet tabaarakallaahu, mu neex ñu lool. Waxuma sax bokk yi ni ñu dajee, waaye tànneef mi, ndax boo xoolee lii fi nekk, lii mooy quintessence su Touba fa tabaarakallaahu. Kan moo ko def? Ahmad Bachir Abdul Xaadir nekkoon kenn rek nag ci suñu wayjur, ndax xam naa man digganteem ak Sëriñ Abdou lan la woon. Waaye ñun li ñu jële ci ñoom ñaar ñooñu mooy la nga xamante ni sasoon nañ ko, lu mel ni renforcer ko, ñu gën ci def suñu itte, ndax amuñu lu ëpp loolu. Te jamono laaj na ko, réew mi laaj na ko, taawun la boo xam ni amuñu lenn lu ko mën a wecci. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla dundal ko. Mu nekk itam mbégte ci ñun ñu dajewaat. Kii sama rakk la piir, xam naa ni mu demee ak sunu, du ma ni sunu beneen rakk, waaye baay sax lay nekk ci ñun. Sëñ Bass, bu ñu neexee ñu ni baay la, bu ñu neexee ñu ni rakk la. Fa tabarakallahu, ñoo ko mag ci at, waaye dama ni ko keroog kenn magu la ndax sa responsabilité, loolu Yàlla moo koy tànnal nit. Fa tabarakallahu, ñi ngi ci am mbégte lool, di kontaan lool itam, ndax lii lu ñu suñu wayjur bàyyee woon la. Nan lañ koy waxee? Ihfaz wudda abika laa taqta'u fa yutfi Allahu nuurak. Loolu rek la ñu topp mu jeex. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di am mbégte, di leen wax seen kër ngeen ñëw, di am mbégte, seen bés la. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla saxal loolu, yal na Yàlla saxal taawun boobu. Di leen gërëm kenn ku nekk ci yéen, ngeen xam ni yéenay ñun, ñun ñooy yéen. Fa ngeen jóge seen kër la, waaye fii seen kër la. Fa tabarakallahu, ñi ngi sant suñu kilifa yi nekk foofu, kenn ku ci nekk nag, di leen sant, di rafetlu jotaay bi. Man nag dama jàpp ni maa dàq jotaay ci gàmmu gi, dàq jotaay ci réew mi, kenn amul limaam. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen gërëm, di leen sant. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.